Salaamaaleykum patriotes yi. Yàlla xam na ne affaire Cheikh Omar Diagne bi dama noonu du ma ci wax quoi. Dama ne damay bàyyi rek, xam nga comme Sénégal moom dëkk la boo xam dafa bëri polémique.
Naby Vision.
Te tout le temps dañuy polémique ci benn mbir yoo xamante ni ku ci ne di ci wax. Te dafa bari tappale boo xamante ni moo ci ne, parce que gars yi ñi ngi jël ay vidéo Cheikh Omar Diagne yoo xamante ni yii ça date de 4 ans, yii ça date de 5 ans, yii ça date de 3 ans, génnee ko, actualiser ko di ci coow juste parce que ci màggal gi génne na courrier bi, y a rien d'autre. Mais man du ma noon du ma ci wax quoi, dama naan polémique la, moom moo wax ay moom la gars yi moom ñoo am, ñoom ñoo am problème ak moom, donc garaawul quoi, nañ ci wax. Cheikh Omar Diagne du ragal, du tapet, tax gënoon na fay metti mu wax, gars yi doon ko attaqué comme ñii, mu taxaw ñu naan ko jéggalu, mu ni du ma jéggalu kenn. Même vidéo boobu tegaat nañ ko mel ni maanaam vidéo bi mu wax du ma jéggalu kenn, ça date de plus de 3 ans, tegaat nañ ko, actualiser ko mel ni tey la. Tappale gi ne ci réew mi moo doy waar. Bi ma gisee Ameth Ndoye taxaw léegi Massalikul Jinaan di ci wax, keneen ak keneen di ci wax, ay nit ñoo xam te dañuy maanaam ay politiciens lañ yu sol mbubu sëriñ tey di attaqué Omar Diagne, ndax lan ay politiciens lañ, genn wàll gépp ay politiciens lañ.
Naby Vision.
Fii Sénégal lu ne am na fi. Ahmed Khalifa Niass wax na wax joo xamante ni xajjat bi sax, xajjat bi Omar Diagne wax ko, kenn ñemewu cee ubbi gémmiñ parce que bon amul problème politiquement, du bon gars yi jàppuñ ko danger, y a pas de souci, c'est Ahmed Khalifa Niass. Mais xam nga dañ ni bay wut nit nga jéem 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 jàppoo ko, da ngay xool fi la gën a jege nga jaare fe. Gars yi pour ñoom Omar Diagne lañ soxla, du Omar Diagne lañ soxla, Ousmane Sonko mooy seen problème, mooy moo dal ci affaire Omar Diagne, ci docteur Cheikh Tidiane Dièye, c'est la même chose, c'est Ousmane Sonko le problème. Ñi nga gis ñuy coow yëpp c'est ça. Pour ñoom bu ñu jàppee ci Omar Diagne coow li c'est pour atteindre Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko ma nga Touba di jaale sëñ Cheikh Saliou, ma nga ca yeneen i mbir. Politique rek la ñuy def, y a que des politiciens, ay militants APR ak yooyu ñoo nekk ci affaire bi di coow, ñoo ci ne instant yi di mbéb mbéb di jël ay vidéos yoo xam ne ça date de plus de je sais pas combien de mois. Cheikh Omar Diagne dafa def conférence barki démb, am lu mu wax ci xam-xam, mais gars yi nañ toog woo ko débat, toog mu waxtaan ci xam-xam. Man seetaan naa ay vidéo muy wax ay wax yu baax ci Serigne Touba, di wax ci liggéeyu mag ñi, di ci wax ay wax yu am solo. Man yooyu laay déglu, man ndomp garmi laa yor.
Naby Vision.
Mais toog polémique, y a que des politiciens ñoo fi nekk di wax. Ñi ma gis ñi ci wax ñëpp, ñi ma gis ñu nekk ci manifestation bi tey ci Massalikul Jinaan, ñi ma gis ci télé bi nii ñuy wax ñëpp, c'est des politiciens, ay militants APR lañu. Man nag bu dee ñooñu rek ñoo nekk ñooy xeex combat bi, non non non, maa ngi xaar ñeneen. Nañ bàyyi caaxaan. Fii la Moustapha Diakhaté taxaw saaga yonent bi, wax lu ko neex, kenn pipiwu ci moo, kenn waxu ci, y a pas de souci. Moustapha Diakhaté fii ci dëkk bi, y a pas de souci. Ak keneen ak keneen, lu ne lañ fi wax yonent bi, gars yi duñ pipe moo. Gis naa ko taxaw barki Demba Ndiaye yekk lu mel ni xamee kii ni ko Cheikh Omar Diagne ci burd, loolu mooy dëgg. Kooku fii la taxaw jiin président Ousmane Sonko ni ko vulgaire violeur. Lan moo ko ci fekk? Jiin nit njaaloo te yow fekkee woo ko ak l'islam wax ci jiin nit njaaloo, loolu mooy dëgg. Kooku mooy taxaw di joxe leçon de morale. Fii la ñu gis Souleymane Jules Diop bi nga xam te ni bàyyiwul benn kilifa, moo taxaw saaga ay kilifa, wax lu ko neex, ànd ak Macky Sall pendant des années, mosoo gis ko pippe moo wax ci. Sénégal dëkk kumba am ndey la, kumba amul ndey quoi, dafa am ñu fi am bàjjen ak ñu fi amul bàjjen. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bopp, kenn moomu ko. Nañuy waxante dëgg tey àttee dëgg te Yàlla tax.
Jaajëf sama gars yi, maa leen di siyaar, maa ngi siyaar ñëpp. En tout cas si affaire Cheikh Omar Diagne bi nii ci laa bëgg a wax quoi, parce que temps yëpp maa ngi gis wax ji bëri na, nit ñi ñu ngi marche fii, affaire yooyu noonu quoi. En fait de un, li ma leen di njëkk a wax mooy vidéo yi ngeen di véhiculer nii depuis 2022 la, yàgg na.
Naby Vision.
Deux mooy Cheikh Omar Diagne li mu wax, gisuma lenn luñ ci war a nekk di ko critiquer, parce que am na ci loo xam ne dëgg la. Kenn du cautionné nag muy lal pas-pasu jàmbur. Loolu bu ko defee ñun ñooy njëkk a jàkkaarloo moom ne ko li nga def c'est pas normal. Mais li mu wax kenn mënu ko dindi. Amul nit bu parfait ci àdduna, amul nit bu parfait. Yàlla moo ñu bind ci mata gi. Léegi nag képp ku ci jàpp ne ko sa sëriñ moom génn na cadre nit, jàppal ne ko waxut ak yow, moom bi muy wax nit la wax. Ku jël nag sa sëriñ wala nga jël kenn génn ko ci nit ñi, jàppal ne ko waxul kooku, moom dane amul nit bu parfait, te loolu dëgg bu leer naññ la. Li ma bëgg a waxaat tamit mooy que ci yenn sëriñ si may gis nii ñuy dajaloo di wax nii, ñoom ci seen biir jotaay boobu noonu am na ci koo xam ne moom sëriñ la, ne doomu sëriñ la, di mbubboo sëriñ, di woote na sëriñ la. Fii la taxaw accusé Sonko ne ko vulgaire violeur nga.
Bi muy wax loolu noonu, yéen ñi ngànk diine, lan la diine wax ci loo xam ne nii sos la, wala nga waxal nit loo xam ne amul, wala nga seede loo xam ne wóoru la, lan la ci diine wax?
Naby Vision.
Te Sonko mi mu doon wax noonu, ay millions de personnes ñoo topp ci ginnaawam, comme ni ngeen amee ay taalibe ñu topp seen ginnaaw. Sonko mi mu wax loolu noonu mooy Sonko mi mooy ki koo xam ne dafa am yaay, am papa, am doom, am jabar, di kilifa comme yéen. Yéen sëñ Cheikh Ahmadou Bamba mi tax tey ngeen génn dem di marche nii Masaalikul Jinaan. Tey bi ma gisee yenn tet yi laa xam ne lii am na lu làqatu ci ginnaawam quoi. Yéen jeune marabout yi nga xam ne da ngeen di politique te ñemewoo leen koo fësal, làqatu ci ginnaaw diine gi ba nga xam ne benn tarfatal erreur bu nit def rek ngeen exploité ko, ah ngeen jéem koo exploité pour jàkkaarloo nguur gi fi nekk. Ñun xam nañ lépp, ay sénégalais lan, xam nañ loolu quoi. Jeune marabout yi làqatu ci ginnaaw di politique, di xaar ay quelques erreurs yu ndaw yu am entre këru diine yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ba ngeen exploité ko mën a jàkkaarloo nguur gi. Loolu xam nañ ko. Bi ma gisee ci marché bi yenn tet yi laa xam ne lii am na lu ci laxasu.
Naby Vision.
Sëñ Touba lu mu mës a am Moustapha la ko tuddee. Sëñ Touba mi tax ngeen di xataraay, lu mu mës a bind ci yenant bi la ko bind. Sëñ Touba mi tax ngeen di xataraayu nii tey man la sawaay tey jii nii moom mooy ki tuddee boppam Xaadimu Rasul di jëwriñu yenent. Tey kooku nga xam ne lu mu mënti am kooku ko gënal, bi ko Moustapha Jaxate laalee fii ba laal ay waajuram wax ci wax ju ñaaw ji, ana ngeen fan lañ leen gis, loo leen ci wax? Bi ñuy rey suñu doomu dëkk yi fii di leen dóor ay bal ñuy daanu, jël leen di leen tëj ci prison bi ci loo xam ne du dëgg, ci ay feni kase, di leen toroxal, di leen jiiñ loo xam ne dara amu ci, ak li Yàlla wax ci bu ñuy teg sa moroomu jullit injustice ak noo ci war a taxawee. Yéen ñi ngeen xam ne da ngeen jàng am xam-xam ne yéenay ay sëriñ di suñuy wéeruwaay, yéen boobu ana ngeen? Ah ok, kon Sénégal daal dafa am ñoo xam ne seen carte d'identité dañ ci def jëmmi nit ak turu nit, am ñoo xam ne seen carte d'identité dañ cee def jëmmi mbaam ak turu mbaam. Ba ñi yor jëmmi nit ñoom buñ leen laalee nit ñi danoo war a génn wax, mais ñun mbaam yi buñ ñu laalee ñun kenn warta wax quoi, parce que amuñu cër ci dëkk bi.
Naby Vision.
Ba ay jeune marabout yoo xam ne dañuy politique ñemewuñ ko fësal ngir seeni intérêt personnel tax ngeen loolu noonu ngeen koy def, seen intérêt personnel menacé wu, parce que nguur gi fi nekk arrangé wu leen, parce que nguur gi du nguur goo xam ne moo leen di jox ay passeport diplomate, parce que nguur gi du ak nguur goo xam ne moo leen di jox ay sec, parce que nguur gi du nguur goo xam ne moo leen di jox ay terrain, parce que nguur gi du nguur goo xam ne nii ñooy nekk fii di dox ci seen i bëgg-bëgg suba ak ngoon, parce que bëgg-bëgg askan bi moo leen fi teg. Kon ça veut dire que yéen mara yu ndaw yi Sénégal ñoru leen quoi, seeni intérêt personnel moo leen ñor. Ok, ba tey ñoom mënu leen comprendre ne que Sénégal changé na. Ba léegi mënoo leen comprendre ne que jeunesse bi nekk fi neewuñu gëmuñu sëriñ de, mais sëriñ buñ mënti topp dañ lay topp ak xel, mais sëriñ buñ mënti toppit boo waxee say wax dinañ ko seggi ndax lii wax ju mën ne la wala mënul nekk. Parce que Yàlla mi ñu sàkk sax bi muy wax ak ñun, bi mu waxee ak ñun ba pare dana borom xel yi laay waxal. Kon nit boo demee ba sa xel doo ko utiliser, jàppal ne que yow yaa ngi mala yi soree woo leen. Il est temps nag ngeen comprendre message bi nga xam ne nii moom la leen jeunesse Sénégal di lancer à chaque fois.
Naby Vision.
Parce que bi élection yi jubsee amu na loo xam ne seetlu woo leen ko quoi, daf mel ne seetlu woo leen ko. Parce que yéen petit mara yi nga xam ne nii yéen petit marabout yi def ngeen diabolisation bu nekk, mais en retour buñ leen di tontu ñun patriote dañ leen di gëmal na leen sëñ Touba lañ gëm, mais Sonko lañu bëgg. Message boobu ba léegi dafa mel ne jàll. Am na fi ay petit marabout yoo xam ne bi ñuy rey sénégalais yi fii di leen tëj di leen teg injustice, ñoom ñi ngi toog ak gouvernement bi di def ay conférence de presse di leen ci gërëm di leen ci sant.
Ci kaw ñi ni teg ay mettit ak di leen tëj di leen sosal, am na ci ñoo xam ne seeni taalibe la. Mooy taalibe ñi nga xam ne boo leen xewlee ñoom ñooy baas, ñooy bale, ñooy indi nag yi, ñooy indi addiya yi. Ci moment boobu ñu toll ci moment bu dur, gisuñu ci kenn nag, ñu dund ko dignité, sukkuñu fi ci kanamu benn sëriñ di ko ñaan njekk. Kon tey duñ dem ba mëne combat boobu noonu ba agsi au pouvoir, ngeen ne yéen petit marabout yéen yéenay daaneel nguur googu noonu, tuuti ngeen ci. En plus may fii laay daanelee, ngeen ne yéen da ngeen xam Yàlla, jàng ngeen Alxuraan, ay sëriñ ngeen, mais Alxuraan bi boo leen ko jàngee daa mel ne maîtriser woo leen ko, parce que ku xam Yàlla dëgg doo xeex ak mbër mu samp. Ku xam Yàlla dëgg du fal nit nga ne danga koy folli. Te encore une fois, ku gëm Yàlla dëgg day nangu ngëm ndogalu Yàlla, ndax bokk na ci li nga xam ne dina dëgëral sa ngëm. Te ngeen bàyyi seen xel ni rupture lan woote ak jub jubal jubanti. Sëñ Touba naka ko njëkk a woote, sax ci ak njub, sëñ Touba ko njëkk a woote.
Naby Vision.
Ci njub rek la mës a woote. Bàyyi leen xel lool.
Rahmatullah patriote yi, maa leen di bëggee waat baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbirum Cheikh Omar Diagne mi, man bu ko Yàlla dogalee bëgguma ci waxaat, waaye ñun xam nañ li ñu doon, xam nañ fa nu jaar ak sëriñ bi, xam nañ fa suñuy waajur jaar ak sëriñ bi. Barke Alxuraan, fii la ñuy toog di ko wax, ku ñuy seetaan di nga xam ñun ñooy kan. Bref, man nag damaa xool xam ne ñun maanaam amuñu ay opposant quoi, parce que mbirum Cheikh Omar Diagne mi dama gis politiciens yi di ci buruxlu, di am lenn luñ ci wax. Ndeysaan, bu fekkente da ngeen a am xam-xam wala ngeen pare pour yor réew mi, da ngeen di jàkkaarloog ñun ci xam-xam, jàkkaarloog ñun faire face ci ay idées pour réew mi. Mais ñàkk xam-xam wala ñàkk lu ngeen wax wala ñàkk fu ngeen jëm, parce que gars yi dañ leen a mbaal, amu leen lenn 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 lu ngeen mën a politique. Mbirum Cheikh Omar Diagne mi, yéen ñëpp ci ngeen laxasaayu di politique, kii ku nekk jaar fii. Bu fekkee am ngeen xam-xam, woo leen ñu ci débat d'idées, parce que lii ngeen def, man chaque jour sama xel day dal ci ñi nga tey ci sa ñi nga xamante ne ñun leer na ma ne amuñu ay opposant. Ku am, bu fekkente da ngeen di opposé wu, am xalaat ci réew mi, bari xam-xam, da ngeen di teg luy njariñu réew mi. Gis nañ buruxlu maa ni kenn ku nekk di ci wax di nemp loo xam ne depuis Màggal Tuubaa la xewoon ba léegi, moom ngeen jël di ko politique. Ñu ngi sant suñu borom rek. Gars yi, restez vigilant rek, incha Allah bi, ngir procès bi ak lu coow li bari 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 daal, lu wax ji bari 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 bari, kenn ku nekk ci yéen nag, ku nekk gëm li mu gëm, jàpp ko ba mu dëgër, xam te fenn fu nekk, parce que réew mi kenn ku nekk am na foo ne foo féete, nga jàpp fa nga féete ba mu dëgër rek, ñu jox jëm ca intérêt Sénégal moo taxaw. Nañ leen bàyyi intérêt yëpp ngir jël intérêt Sénégal, parce que intérêt Sénégal bu réussite, ñëpp réussite, incha Allah rabbi. Loolu daal mooy suñu combat, muy réew mi rek. Lu coow li bari bari bari, patriote yi, dëgg leen seen tànk ci bal bi rek, dox jëm ca, incha Allah rabbi. Bu leen kenn defar, ñi ngi gis lépp, ñi ngi xool lépp, politiciens yi di buruxlu.
Naby Vision.
Incha Allah rabbi, réew mi rek bu ko Yàlla dogalee.